Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, mbokki aar daara, nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci àjjuma ji nu nekk. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu boole nu nangul lépp lu nu jaamu ak lépp lu nu ko ñaan, Yàlla nu ko nangul ci mbaaxam. Di yëkkati kàddu rek ci ñaari mbir. Benn bi mooy mbirum Sëriñ Mouhamed Touré mi ñu doon àtte démb ca Jurbel. Beneen bi mooy mbirum waa Amnesty International. Ñu dooree ci mbirum Sëriñ Mouhamed Touré, di jaajëfal mboolem sëriñ daara yi ak mboolem soppee alquraan yi, rawatina sëriñu daara Jurbel yi ak seeni ndongo ak woyjuru ndongo ya. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax ci taxawaay bu rëy bu rafet bi. Seen taxawaay bu rafet moo jur démb bi ñu àttee Sëriñ Mouhamed Touré mu delluwaat ci daaraam, donte daan nañ ko ñaari weeru kaso yu mu dul tëdd. Bu dul woon ak taxawaay bu mel noonu, mi ngi ci kaso bi wala daani gën naa metti. Bu dul woon ak taxawaay bu mel ni bi nu taxaw. Ndax bu ngeen fàttalikoo Sëriñ Xaadim Géey bu Njaañ, ay taxawaay amoon na, waaye teewul daan nañ ko 2 at yu kaso, te même jëf ji la muy jéng. Sëriñ Baay Ñas ca Kaolack taxawaay amoon na, te daan nañ ko lu mat 2 at yu mu dul tëdd. Am na ñoo xam ne danañ fàttaliku Ahmadou Saw wala duñu ko fàttaliku. Mooy sëriñ daara ba nekkoon ca booru Ndar, dañ ko doon àttee tribunal bu Ndar ci même période boobu la. Ci ndongoom yu mu bàyyi woon, ñu am ku ñu àndal dem ci tool di liggéey, nga xam ne daara ja loolu ca la muy dimbandikoo la bokk. Yenn ndongo ya dañuy ànd ak yenn baykat ya ci yenn heure yi dem ca tool ya jàppale leen. Ci loolu la ñuy dimbandikoo ko ci daara ji. Ci wëññeeku ndongo yooyu jógee ko tool la leen takk der gis, jàpp leen yóbbu. Ci gàttal, bañ ko àttee tribunal bu ndaw bu Ndar, 10 atu kaso yu dul tëdd lañ ko daan. 10 atu kaso, 10 ans avec sursis lañ ko daan. Loolu même période bi la, même période Sëriñ Xaadim Gueye bu Njaañ bi ak Sëriñ Baye Niass. Te bu Ndar ba ñàkkoon taxawaay, mën naa ne bokk na ci di yóbbu mbir yi foofu. Pour dellu si rek ci solos taxawaay, dellu si waat di woowaat mbokk daara yépp ci ñu xam sunu bopp te joxante loxo te muñalante yenn yi nun ci sunu biir, nun ci sunu biir. Yi nga xam ne nii njuumte yenn yi la te nekkul luy lor waa daara ji yépp, ñu am yu bari yuñ ci muñalante, ñu xam ne sunu doole mi ngi ci joxante loxo, sunu ñàkk doole mi ngi ci sunu tàqaliko. Bu defee ñu sellalaat yéene yi, lu waay di def ci turu daara ji nga def ko te jëmmu Yàlla ji dong tax, te xam ne lu ci waay dugal te jëmmu Yàlla ji taxul, Yàlla du nangu. Wa ya'ba Allah, wa ya'ba Allah, wa ya'ba Allah. Lu ci waay def te sa mbirum bopp dong tax laa jóg, yaag Yàlla. Yàlla Yàlla wéy daal di doon ndimbalu képp ku jóg ngir dimbale daara ji ak ñoñ daara ji. Waaye lépp loo xam ne nit a nga koy jéem wala mu ànd ak ku koy jéem ci luy naxasal daara ji ak ñoñ daara ji ci maslaxa bi nga xam ni moom lañ sàmmee téere bi ba téere bi yegsi fii mu yegsi, ñu am ci ndam yiñ ci am ak résultat yiñ ci am. Maslaxa boobu lépp lu ko nar a nasaxal wala ku ko nar a nasaxal wala ku jàppale ku ko nam ma nasaxal, yal na Yàlla rajaxe la, yal na Yàlla moñaxe la. Loolu mooy lenn li. Ñu def beneen audio ñëw ci leneen li. Leneen li gannaaw mbirum Sëriñ Mouhamed Touré yooyu, bu nu jaajëfalee waa Jurbel yi ci taxawaay bi, ndax taxawaay yépp foofu rek lay dellu, ñoom la ñuy jaajëfal. Waaw, ñeneen ñëpp bu dul woon ak taxawaay comme taxawaay yu ni mel ñu def ñu nañ daan def rek, waaye taxawaay yi mooy jur yu mel nii du yegg fenn fi. Ndax amoon na fa ci ginnaaw même jëf ji lañ jàppe woon mbokkum sëriñ daara, waaye it même taxawaay bi mu amee it mbir ya fi mujj nu mel nii rek fa la mujj. Beneen bi mooy waa Amnesty International, na ngeen jàpp bu baax seen tur.
Ak seen jëf yi ñuy jëf ci jamono yii. Te loolu dana laaj yeneeni taxawaay ci waa daara ji yépp, ñu mànkoo seet yan taxawaay lañ ci amal. Yéen ñëpp xam ngeen Amnesty benn kuréel la boo xam ne international la. Sénégal gi am nañ fi bànqaas muy Amnesty International bu Sénégal. Fan yi ci ginnaaw dugalal naa leen benn vidéo boo xam ne nii ñoom ñoo ko def di diaboliser daara. Dañoo def seeni montage que ku ñuy dóor mu yuuxu, ku nekk ci néeg bu lëndëm, def montage que ku oto di bëgg a mbëkk mu nekkoon ci tali. Te montage yooyu, son yooyu yu ñu fabriqué la, dara amu ci, waaye def nañ ko ka daara moo am ndongo mi muy dóor noonu, ndongo daara nekk ci tali bu oto di ko bëgg mbëkk. Waaye fa vidéo ba di jeexee, ñu ngi wane taalibe bu yor potam taxaw di revendiquer ay droit am, maanaam pot ba mu yor ak nañ ko yoree ca daara jaag, muy naqarlu loolu di revendiquer ay droit am. Ca njeexte la ñu bind di sàkku code de l'enfant, code de l'enfant bi ñu voté ko. Code de l'enfant boobu noonu nag nañ gëstu ji mooy code ban code la ñuy sàkku pour ñu voté ko. Mais li tax ñu dellusiwaat si mooy mbir yi dafa nekkul lu ndaw, ndax vidéo boobu noonu le waa Amnesty def fi mu toll nii mi ngi daw France 24. France 24 barki démb ci àllarba ji 20h58 lañ may yónnee vidéo, heure boobu la doon daw ci France 24. Démb yi tamit ci alxames ji même heure bi la ma nit woowaat moom it di ma wax ne da doon seetaan France 24 ba dégg ñuy wax wolof ci ku ñuy dóor ak yu ni mel. Ci laa ne ko vidéo Amnesty ba la. Léegi mbokk daara yi, Amnesty lan mooy seen yoon ci daara ba di jël image yoo xam ne nii ñoom ñoo ko fabriqué, muy nari neen nari neen, ñoom ñoo def seeni montage, ku yuuxu, ku ñuy dóor, ku ñuy bëgg a mbëkk ci kaw tali ak yu ni mel, ak ni ñu monté vidéo bi muy lu ñaaw, ñu jël ko di ko partager seen YouTube lañ ko njëkk a dugal. Wax naa leen keroog jour biñ siiwee ni sëñ daara yi woolu nañ leen, muy altine jooju noonu la jàpp talaata ci la vidéo bu dugg ci seen YouTube. Léegi weesu nañ foofu, vidéo bi mi ngi jàll France 24. Te defe naa France 24, ku xam France 24 da nga xam ne pour ça yu mel noonu jàll fa ay millions yu baree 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 bari ngay teg ci taabal ji, ndax du seen bu ndaw, seen international fu ne lañ koy seetaanee ci àdduna bi. Moo tax ñiy def business yu ndaw sax du ñu am accès wu mën a am xaalis bu ñu defee publicité France 24. Léegi lan moo may Amnesty alal ju toll ni ñu jël vidéo boobu noonu le di ko jàllale France 24, buy dénigrer daara, buy ñaawal image u daara, buy saboote daara? Te ban kuréel moo ko def? Kuréel boo xam ne tey ñooy bàjjanu góor jigéen yi, wala ci bàjjanu góor jigéen yi la bokk, la ñu bokk ñoom waa Amnesty. Tey bu ànd saamu jikko yi jógee ne nañ voté loi buy criminaliser ngóor jigéen, ànd saamu jikko yi ci ñi nga xam ne ñooy Amnesty ci ñiy taxaw opposé wu ne loi boobu waruñ ko voté Sénégal lañ bokk. Bu ñu amee benn góor jigéen boo xam ne nii xusi xusi dal na ko, ci ñiy taxaw défendral ko ay droit am, wax ne dañoo war a am liberté, réew mi réewum liberté la, kaasal leen, waa Amnesty ca ñooñu la ñu bokk. Waaw, kuréel buy défendre lu yées, lu bon, lu xaraamee ne ngóor jigéen, kuréel boobu noonu le mën a jël image u daara di ko ñaawal ba yegg di ko yóbbu ci àdduna bi. Nga xam ne Sénégal lañ defee vidéo bi, demuñ Mali, demuñ Guinée, demuñ Côte d'Ivoire, demuñ beneen réew, demuñ Mauritanie, mais Sénégal gii la ñu ñeme, la ñu yab ba ñëw jël seeni ndongo di jël ay montage di def ñu ñuy dóor ak ñu ñuy fitnaal, ñu jël vidéo boobu noonu la di ko jàllale France 24. Loolu doomu daara yëpp nañ ko yëg. Te mi ngi dalee ci ñi am allahuma, nañu ñaan Yàlla mu rajaxe, moñaxe, xalak képp ku nekk ci ginnaaw vidéo boobu ak ku leen di jàppale. Loolu na tàmbali desa sëñ daara yëpp nañu tàmbali. Gis nga sëriñ Cheikh Tidiane Sy dafa am lu mu wax lu mat a bàyyi xel. Daf na ñun daara, ñun diine ji, diine lislaam, doole ji mu amoon yëpp ñàkk na ko, arme yi mu amoon yëpp ñàkk na ko, benn arme rek la dese mooy allahuma. Te sunu allahuma yi ba léegi mi ngi am effet, bu nu ko xeeb. Lu ñu mënti kaas, lu ñu mënti wax, lu ñu mënti def, lu ñu metti ci daara ji, bu ñu mos a fàtte sunuy allahuma, buñ ko mos a fàtte. Te loolu maa ngi dénk mboolem doomu daara yi ñu tàmbali ko, ndax gis nga vidéo yële doon jàll yu ndaw la, Ay xale yu ndaw yuñ jël jox leen ñu naan lii laa def ca daara ja, lii laa fa daj nangam. Ñooñu ñu ndaw lañu desa. Ñi nekk ci seen ginnaaw affiché wuñu label ban moo leen produire lu mel noonu, affiché wuñu ñu xam ñu mu. Moo tax ñooñu dama jàpp ne ñu ndaw la, ñu ndaw lañu. Mais Amnesty International duñu ñu ndaw. Naka lañ ñu mën a yebee bay def montage yu bon yu ni ñaawee, jël ko yemale wuñ ko ci Sénégal, mais ñu koy jàllale international? Kan moo leen financé millions yooyu noonu li yuñ mën a defee vidéo bi ba noppi fay France 24 mu koy jàllale? Loolu nag nun li ci jiitu mooy ñu dékk Yàlla sunu borom loxo ne ko waa Amnesty yi produire vidéo bii ak ñi nekk ci seen ginnaaw financé leen ba ñu produire vidéo bii, Yàlla na Yàlla moñoxe leen, Yàlla na Yàlla rajaxe leen bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran al karim. La ca des nag après lu mu laaj ci dénonciation ba ci bu ci laajee ñu porter leen plainte, yóbbu leen ci yoon, daara ji yëpp nañu dajaloo ñu def ko, ndax jar na ko. Waaw, ndax ñu yabaate lañu, ñu mën a tooñ lañu. Loolu mooy leneen li nga xam ne nii bëggoon naa ko toftal ci mbirum Sëriñ Mouhamed Touré yi, di waxaat na rek nañu takku taxaw. Gaa yi bàyyiwuñu te duñu mos a bàyyi. Te nag front yi bu ku nekk jëlul sa matuwaay taxaw, am vigilance di bàyyi xel gaa yi, mbir yi lu nekk jaral na leen ko pour naxasal daara. Soo ko waxee nag dina am ku informé wul, ku naan loolu kenn mënu ko, kenn mënu ko, kenn mënu ko. Mais ki xam lii ñëw ci ay agenda yi ñuy dugal ci éducation bi, bëgg ko jàngal ndaw ñi ci wàllu sexualité yu ni mel, ku xam agenda yooyu milliards yi ñu ci dugal, da nga xam ne daara ji mooy seen benn cible boo xam ne ni il faut ñu infiltrer daara ji wala ñu éliminer daara ji. Waa daara ji dañuy nangu agenda bi ñu ñëw dugal ko fa, wala nanguwuñ ko. Ku ko nanguwul nañ la éliminer, ndax xale yi ñu soxla, future génération bi war a def ci ñoom li ñu bëgg a def ci ñoom, duñ leen bàyyi ñoom képp daara ji téye leen di def ci ñoom lañ bëgg a def ci ñoom. Ku informé wu ci agenda yooyu, yëg li nekk ci ginnaaw loolu noonu le, buñ ne la daara ji bu ñu taxawul danañ ko xeex, nga ne kenn mënu ko, yëgoo li xew. Ba tax na loolu noonu le moom it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi jéggalu ci audio yu gudd yi, waaye ak cant la woon rek, ak it dénoncé, ak cant la woon jëm ci taxawaayu mbokk daara yépp, rawatina yu Jurbel yi. Buñ leen tuddee, tudd nañ mboolem ñi nekk ci biir Sénégal, ndax sëñ daara yi defoon nañ ko mu nekk seen yitteeg soppee Alxuraan yi. Ñu jaajëfal leen bu baax ci taxawaayu tey, wax ne na yokk rek, na taxawaay yokk. Am na beneen sëriñ daara bu ñuy àtte, magum daara la sax, lépp ci biir daara ji la rek, muy sëriñ Aliou Ndaw fële ca Kaolack, ñu war ko àtte la 14 bii di ñëw. Moom it ñu bàyyi ko xel ci taxawaay ak ñaan, incha Allah. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr, coordonnateur aar daara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.